للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naala lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal Cheikh Abul Baraka, xalifatu Cheikh Mamadul Fadil. Di siyaara bu baax ak ñaanal Sëriñ Mamor Mbakke moom Cheikh Mamadul Fadil ci bis bi nga xam ne daf ko baaxoo taxawal fii fi Tiwaawoon. Ñuy sant Yàlla bi mu nu mayee tawféex, defal nu ndimbal ba ñu fekkee sa bis bii. Nuy siyaare sëriñ bi bu baax, di ko ñaanal Yàlla sunu Boroom gën ko fee yàggal te wéral ko, ba li mu yéene ci yoonu maamam wi mu defe ko ni mu ko bëggee. Di siyaare soxna Maam Faati Mbakke, di siyaare bu baax soxna Maam Awa ak njabootu sëriñ bi fi nekk yépp. Noo ngi leen di nuyu bu baax. Sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mi nu mayaat ba ñu fekke ci jataay bii nga xam ne waxtu wi daaw ñu ngi ko ànd ak yéen. Nuy ñaan Yàlla sëriñ bi yàgg koo woote, nu yàgg wuy si. Mu mel ni waxoon nañu ne ñu waxtaane aslëf ci Sëriñ Tuuba ak tasawuf, ak fàttaliwaat, nafaraat dund ki tax ñu woote, muy Cheikh Mamadul Fadil. Defe naa lu ñu ci jël nu mu toll dana mën a nekk njariñ, ndax ñoom seen dund dafay dund gu fees dell, goo xam ne lépp yiw la, lépp ngëneel la, lépp ay xéewal la. Kon loo ca tànn lu mu néew néew rek, mën na nuru lu tuut, waaye mën naa fees dell. Tomb bi ñuy waxtaane nag, jëmmi sëriñ bi ci boppam daf ko jàngale, bind ci, dund ko, yare ci. Kon defe naa kuy waxtaane Sëriñ Tuuba ak tasawuf, ñeenti laltaay yooyu dana ci doy. Mooy jëmmi sëñ bi ci boppam dafa dund tasawuf, bind ci it loo xam ne ba léegi mënee soo guta agsi ci dayo bi mu am, yar ci aw nit, defar leen ca ba ñu nekk ca loola sax ay modèle yoo xam ne jamono mën na koo wone. Muy lu laaj jamono laaj nag ci waxtaane ko, ndax fi jamono toll Ak ni mbir yi demee, laaj na delloo siwaat lu mel noonu, waxtaane ko ngir nit ñi man koo yóbbaloo. Ndax bu ñuy dégg tur wi rek di wax te am ca ñu gis weneen gisiin wu wuute ak dëgg-dëgg lan mooy tasawuf, dana laaj waxtaane. Sëriñ bi dafa wax ne diine ñetti xaaj la, mooy imaan, islaam, ihsaan. Ñett yooyu mooy diine. Bu njëkk bi imaan, nga xam ne mooy aqida, mooy pas-pas bi tax nit ki bokk ci mbir mi. Ci tawxiid lay wére, muy weetal Yàlla, ber borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi mi ngi wéree ci fiq. Ñetteel bi it mooy tasawuf. Kon bi ci jëkk mooy imaan bi tawxiid, wal islaamu bil fiq, wal ixsaanu bi tasawufi. Ñett yooyu mooy yi ŋànk diine. Mu misaal ne bu fekkee ne tawxiid la nag, te mooy bi jëkk ci ñett yooyu ŋànk diine, boo ko doon misaal day mel ni mooy ruux, ruuxuk diine. Bu diine doon jëmma, mooy ruux gi. Waaye jëmmi melo woowu nag, diine bu doon jëmmu, islaam mooy jëmmam, ihsaan mii di atasawuf mooy yéere yi koy jekkal. Kon jëmm la joo xam ne ñett daf koy composé, muy jëmm ji ak ruux gi ak yéere yi jëmm ji di làmboo. Loolu mooy imaan, mooy taxawee ruux, islaam mooy taxawee jëmm ji, ihsaan mooy taxawee yéere yi. Loolu mooy tawxiid, mooy fiq, mooy tasawuf. Ihsaan moomu nag ñu tudde tasawuf, te mooy ñetteelu ponkub biy dëgëral diine. Sëñ Tuubaa bi mu koy jàngale dane boo bëggee dégg, te noonu la ko Jibril jàngale woon yonent bi alayhi salaatu salaam, bi Jibril ñëwee ci yonent bi di ko laaj luy diine, luy lislaam, luy ihsaan, daa ne ko ihsaan daal te moo di tasawuf, mooy an taabudallah ka annaka taraah, fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. Mooy ba nga jaamu Yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. Booy jaamu Yàlla nga mel ni yaa ngi koy gis, te xam ne moom boo ko gisul it moom mi ngi lay gis. Boo ko gisul it moom mi ngi lay gis. Kon ndeke dëgg dëgg rafetal ci jaamu jëme ci Yàlla, ci mel ni yaa ngi koy fuglu, di ko gis, di ko yëg ci say jëf, ba mu yóbbee la ragal jëfe lépp lum la tere ak ragal la bàyyi lépp lum la digal, ak yitte di ko seereel ca jëf ja ba mel ni mi ngi ne la jàkk. Loolu mooy ñetteelu ponk bi nga xam ne mooy taaral jëmm, te jëmm boo amul ruux du dund, waaye jëmm it bu sulul ay yéere dana jafe boole ca biir nit ña. Kon jëmm yooyu composé diine, benn mënul dem bàyyi ca ba ca des. Mu mel ni jëmmi tasawuf nag, ahamiya bi mu am mooy dafay benn ponk ci arkaan yi téye tariqal muridiya, te mooy jikko yu sell yu laab yoo xam ne mënta juuyoo ak melo yi ki namm Yàlla boroomam di mel ngir fa ñu jëm, du mën a wuute. Li ëpp ci jamono nag réere ko, réere googu yóbbee ñu bari ñu sàggane dëgg-dëgg loola mooy mbir ma.
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne man de wax naa ne ñoñ jamono jii dañoo réere xam-xamu tasawuf. Ñu ci bari ji yéere nañ ko ci nekk gim nekk yoon woo xam ne day tax a egg ci Yàlla. Ñu bari réere nañ ko ci nekk gim nekk denc boo xam ne daf lay jariñ ëllëg yawmal qiyaamatul akbar. Waaye réere nañ ko it ci nekk gim nekk gën gi xam-xam, nga xam ne réere nañ ko it ci nekk gim nekk ak jub te dox diggante jaam bi ak ŋàññiteef ak gàcca. Kon sëriñ bi moom day mel ni teeloon naa dab gaa ñi, xam ne ñoom bis dana ñëw ay nit wala ay kuréel taxaw ngir soboote wala yàq tasawuf. Sëriñ bi teeloon nañ caa tontu nag, wan ne jamono jooju loolu dana ñëw. Qultu fa jiilu sa zamanu jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalu is jahilu bi kawnihi sabila li xadratillah fa xaabu jila wa jahilu bi kawnihi xayra duxar yowma taxaabun idil hawlu xadar wa jahilu bi kawnihi xayra ulum yafni lfata umrahu fiha humum wa jahilu bi kawni istiqaama wa manaihi lfata min al malaama. Kon ndeke réere nañ jëmmi importance bi mu am, waxul njariñ li nekk ci àdduna rek, waaye bis penc tasawuf day tax a egg ci Yàlla, waaye day tax ëllëg bisub njàqare ba ak tiitaange ji nit ki mën a jariñ ci kanam boromam. Mu mel ni buñ la doon laaj lan mooy xokkoom ab atteem moom a tasawuf, xokkumu tasawuf, ñu ne moom de day mel ni boo koy melal mooy dëggi sellal ci ak jaamu ak rafetal ci jëf ak mat ci pas-pas ba day mujj nekk farata, nga xam ne fardu ayni la. Ama tasawufu fardu ayni la dal Ghazali bi duni may ni. Kon faratay jëmm la, ndax lan la? Mooy liy taaral, mooy liy rafetal, mooy liy matal doxiinu jaam bi ci digganteem ak boroomam ba mu nekk lu mat. Kon mënul ñàkk nit ki mën koo jëfandikoo. Sëriñ bi wax ne dafa mënta, nit ki mënta mat egg ci boroomam te boolewul ñaar yii, di jëfe fiq bu wóor, di jëfe tasawuf bu sell, ndax benn mënu caa dem bàyyi moroomam. Nit ki du nekk faqih boo xam ne rek day dox ci ahkaami fiq yeeg yooyu bàyyi tasawuf. Nit ki it mënul nekk ci tasawuf rek bañ a dox ci ahkaam yi nga xam ne moom la fiq indi. Kon da ngay boole ñaar yëpp, doo boycotté benn. Ba noppi nag jëkk a jiital fiq teg ca tasawuf. Boo jiitalee bee ginnaawele bee, am na lu mu lay lor. Boo bàyyee bii indi bii, am na lu mu lay xañ ëllëg. Kon da nga leen di boole. Loolu la sëriñ bi jàngale, wane melo woowu. Mu wax ne boroom xam-xam yi séddale nañ xam-xam ci ñaari xaaj, muy boo xam ne zahir la ak batin. Mu ne zahir si mooy yéwénal jëfi bitti yi, batin bi mooy yéwénal mbiri biir yi. Bi njëkk bi moom la ñuy wooye nga jëfandikoo fiq, ñaareel bi mooy bi ngay jëfandikoo te moo di tasawuf. Mu ne ndax day war jël benn? Mu ne fa waajibun ala al ibaadi turra jam'uhuma li kay yanaalu ajra. Sëñ Tuubaa nee na ñaar yépp ngay boole ngir nga mën a am ak pay ëllëg. Mu ne wa man tafaqaha bila tasawufin fa suu tafassuqin sarixin fa arif. Koo xam ne fiq rek lay atte woo, dégg fiq fiq rek bàyyi tasawuf, mu ne kooku faasix la, faasix as faasix la boo xam ne kàccoor la, wàcc na yoon. Waaye it ki nga xam ne dafa juuyoo ak leneen li, wa man yakun bi akiza fa innahu ila tazadduqin amaalu sha'na. Ki nga xam ne it dafa bàyyi fiq jëm ci tasawuf kene, loolu mooy sindiix. Tazanduq mooy wone ak jullit ci kaw, nëbb ak kéefar ci biir. Bakkaar bii nag moo gën a diis, bee gën a woyof tuuti, waaye bii moom moo gën a diis, mooy wone ak njullit ci kaw ba noppi ak yéefar lal ko. Mu ne waman li fiqhin wa tasawufi jama fa huwa allazi xuqa lahu an yuttaba. Ki boole fiq boole tasawuf, kooka lañ wala topp. Ba léegi nag xam mi gun jëmmi al cheikh, ab sëriñ.
Ñetti xaaj la ci baat bi ñuy jëfandikoo sëriñ: sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu taalim tarqiya. Sayxu taalim mooy ab ustaas ku mën a jàngale. Sab sart mooy nga xam li ngay jàngale, xam maanaa mi, mën a joxe leçon bi ci am fasaaxa boo ko mën a joxe, xam li ngay jàngale lu mu doon. Boo ko defee yow sayxu taalim. Bokku na sayxu tarbiya bi nga xam day xam jamono, xam soppi ko bakkani jaam yi, xam kii num attan. Bokkul ak ki nga xam ne it mooy sayxu tarqiya, nga xam ne moom boo ne ko jàkk tàmbali yëg Yàlla, bu waxee dolli la xaalu doxinu sell, loo gën a jaxasoo moom gën a yëg Yàlla. Contrôle bi mooy léegi ki doon sayxu taalim, nga xam ne moom taxaw ci minbar rek wala taxaw ci ab ruqam wala taxaw ci ab conférence rek la man naan Yàlla ne, Yàlla ne. Bu mu jaawale ne moom mën naa wonewu yoon, waaye ngir mu nekk sëriñ buy defaree daa am lu war ci moom. Loolu nag mooy jafe-jafe. Ñooñu nag ñooy taxaw di alerte, di wane ne nit ki kat mënta yegg ci Yàlla di ko jaare fi nit. Te Sëñ Tuubaa nee na: wa man yurid li rabbihi wusula fal yabqi qabra sayrihi dalila. Sëñ Tuubaa nee na ki bëgg a yegg ci Yàlla, balaa jóg jëm ci boroomam, bala caa jëm, na wut ab sëriñ bu koy wammat ngir mu mën a yegg fa mu jëm. Te ñooñ tasawuf loolu la ñuy woote. Day farata ci ku ne ci tasawuf nga am dalil haad, am guide spirituel boo xam daf lay wammat wan la ca yoon wa ngir nga mën a egg fa nga jëm. Kon mënta ñàkk ci nit ki mu sukkandikoo melo woowu ba xam fam cay jaar. Sëriñ bi wax na képp koo xam ne kon dafa sóobu ci yoon wa teggi sëriñ bu koy wammat, ma nga ci ak alkande, ndax saytaane daf koy wammat ak bakkan ak banneex. Ndax ku ñàkk sëriñ bu koy wammat, sëñ bi nee na ñàkkoo sëriñ, seytaane moo nekk sa sëriñ. Fa kullu man adima cheykhan murshida fa cheykhu cheytaan aysu xasada. Kon sëriñ bi jàngal na la ne nit ki ngir mu xam lii tasawuf mooy sellug meloy biir yi ak sellug meloy bitti yi, moo koy jàngal doxin woowa. Sëriñ bi wax ne nag gaa yu baax yi, ku ne melal na ko, ku ne jàngale na ko, ku ne wax na la mu doon ci ab gisiinam. Mu ne mooy ni ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani waxe. Cheikh Abdul Qadir ak Jeylaani di borom cër bu rëy, di koo xam ne ku bari ay may la, ku sëñ bi naw la, ku sëñ bi nangu mbiram la it, moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Te loolu feeñ na ci biir ay mbindam. Moom dafa am nu mu gisee tasawuf, am nu mu ko jàngalee. Mu wax ne: wa qaalu cheikhuna al imaamul jiili laa zaala daa ridan wa sa tabjil, inna tasawufa ala bunyaani arkaanu mamnaa ala thamaani. Juróom-ñetti kenn yi ko téye moom ci gisiinu tasawufam mooy baax. Ndax lan? Da ngay am tabek Sayduna Ibrahim, ngërëmul Ishaq, mu ñu yonent Yàlla Ayub, junjub Zakariya, tumurankeeg Yaxya ak Moussa ci boppam ni mu nekkoon suufi, ak fayax gu Seydina Isa doxiinam ba ak yonent bi alayhi salaatu salaam ci meloom. Nga xam ne ñeent juróom-ñetti ñooñu seen dund ak seen doxiin nañu doon doxe ak yanu làmboo la muy jàngale mooy melow nit ñi. Ngir nga mën a dund tasawuf, faaw nga jël melo yooyee juróom-ñett, te ñoom kenn ku ci nekk tànneef la. Loolu la Aljili wax. Sëriñ bi waxaat ne Cheikh Amadou Tidiane yi, nga xam ne moom it ku sëñ bi bàyyi xel la, bañ na ko ba ci biir wax ja ba muy wax da koy tagg ngir meloom. Wa qaala seyxuna radi Tidiane la zala bayna qawmi kal marjan, inna tasawufa huwa imtithaalu amri lasi daama lahu ljalal maa tinaa bi kulli ma anhu naha fi zahirin wa batinin ahluha wa aysu yarda wa jalla wa ala la aysu tarda anta fafham wa aqila. Mu ne Cheikh Amadou Tidiane Cherif ni mu gisee tasawuf mooy imtisaalul awamir, jëfe ndigal Yàlla ak moytu ay tereem ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Mu ne li Yàlla gërëm ci yow mooy mbir ma, waaye yow du yow li nga gërëm. Kon li Yàlla tànn ba ber ko gërëm ko, loola mooy li nit ki sóobu ba mën a egg ca fa muy jëm. Mu ne it Bokk na ci ponk yéen koy xamee, muy ponki tasawuf yi ñu koy xamee, mooy sumtan wa juuan wa jitnaabal bidaa wa tawbatan wa sahran wa uzla summa staqaamatan fa ni'mat xisla wa saada seyxina al yadaali saamina taqwa illahi zahiran wa batina. Mu ne ponk yi ko téye juróom-ñaar la imaamul Yadaali yi boole ca beneen muy juróom-ñett. Mu ne bi ci njëkk mooy noppi. Bu ñuy wax tasawuf mooy kon noppi ci lu amul njariñ. Defe naa waxuma ñooñ diine, waxuma koog diine ci néewal ay wax, waaye ñooñ àdduna ñi sax nangu nañ ne dara lu gën a rafet noppi amul. Rien n'est plus beau que silence amul. Waxuma koog Yàlla, ku am xam-xam rek xam na ne wax ju bari ju amul njariñ day lor. Ñu ne kon ahlu tasawuf bokk na ci seen mbir noppi. Defe naa borom xam-xam mas na ko wax bu yàgg, dama mas naa koo jàng, ku ñuy wax Salahuddin As-Safadi, ba muy wax ne wasmut fa fi sumti asrarun tadammanaha ma naala qattu illa sayyidi rusul. Kon noppi lu am njariñ la ci wax ju amul njariñ. Wa juuan mooy xiif. Lu regg di def, am na noonu bu tudd ak nafsu muy bakkan, amul genn gànnaay gu ko mën a song lu mooy xiif. Kon xanaa ki la noppiloo bañ na nga tàbbi ci ay mbóorantu, ndax mooy bégal bànneex. Waaye ki la xiifloo mi ngi lay notloo sa bakkan, te bakkan day digle lu ñaaw. Wecci naabil bidaa. Kon ki tuddee ñooñ tasawuf bidaa, kon déggul ki ne bokk na ci tasawuf ijtinaabul bidaa, te mooy sori bidaa. Defe naa bidaa nag mat naa jàngal waa réew mi ñiy xuus ci xam-xam yooyu, ñu gën koo leeral bu baax. Xam nga turu bidaa, bidaa, bidaa rek, shirk, shirk, shirk rek. Xanaa ñoom fàttali gis naa seen sëriñ bi imaamu Shafii waxoon ne ci inkaarul awliya yi, mu ne xanaa xamoo ne weddi nituk Yàlla ci shirk la, ndax adamu tasdiq la. Loolu rek doyoon na ab lijjanti, doyoon na ab lijjanti ci ko waxtaane ko. Waaye dañ naan bidaa, bidaa, bidaa. Boo soleew dàll ñu ne bidaa, boo doxee solee moon takkee moon ñu ne bidaa. Fekk na baat bi rek la ñuy jëfandikoo. Bu fekkee kuréel bu daje mooy bidaa, yonent bi daawu ko def. Bu ñu dajewul jàng alxuraan nu ñuy def? Bu ñu dajewul waarante fàttali ci diine nu ñu def? Ki bañ ba dagg ñaari rakkay ajjuma ngir xutba Arafat di am xutba, kon bëgg na ko delloo nit ñi. Bu mbooloo dajee bu ñu leen waxul lu muy jariñ, kon lu ñu wàññee julli gi di def xutba. Importance su dégg diine da cee baax lool. Du diine joo xam ne da ngay wut koo ca dajji nag ak koo ca mere, da nga koy wax te Yàlla tax rek. Moo tax yonent bi teeloon nañu andi lu leer, xam ne wuute dana am. Wa man yaish minkum fa sa yara ixtilaafan kasira fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafa rachidin. Ku dund ci yéen dana gis wuute gu bari, ñii daw jëm nii, ñii daw jëm nii. Mu ne waaye boobaa nag maa ngi leen digal ngeen jàpp sama sunna. Mu ne bokk na ci tawba, te mooy tuub. Xanaa alxuraan indi na ko. Bokk na ci sahara, te mooy were kekk. Bari na ku lay coow naan la sunna sunna, ñaari rakka du ko naafila. Te boo seetee ñi sëñ Tuubaa yar, sëñ Maam Mor mii toog, kiñ ko duppee maam borom Cham, 100 rakk la daan naafila, mi Maam Mor Jaara. Yabiitu yusalli suma yusbihu saima wa ma juuduhu illa ka amtaari waabilin. Loolu la Cheikh Mahamadou Lamine Baara wax Xaadimu Rasul. Nee na borom Saam yabiitu yusalli suma yusbihu saima wa ma juuduhu illa ka amtaari waabilin. Loolu mooy tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa razaqnahum yunfiquun. Bu guddee, bu nit ñi nelaw, mu taxaw di naafile. Li ko Yàlla jox ci wërsëg mu di ko séddale, dafa mel ni waame wuy sottiku. Moom borom Saam kooku kenn la. Ana sëñ Daam Abdourahman Lo, ñaari rakka la daan def kaamilu alxuraan bi. Sëñ ma Yaasin Ummi Jeng daana nafila 100 rakka. Cheikh Daaru Asan Ndiaye, nga xam ne boo demee ca xuqa, identification bi ñu am mooy kaanu ida layli arqa sitra zahalakin xaamu siraan li ihyaai dijanati. Kon da ngay dégg bu baax melo woowu. Bokk na ci onze la muy beru. Sëñ Tuubaa li àdduna di rëy rëy, benn dëkk la am. Dëkk bi mu njëkk sanc mooy Daaru Salaam, da koo maye boole waale ca donga ye, amaatugul beneen am Tuuba. Tey ñi mu seexal bari na ñoom 10 dëkk, ñii juróomi dëkk, ñii ñeenti dëkk. Moom dëkk boppam mooy Tuuba, benn dëkk la am. Fu mu mas a nekk nit ñi fekk fa mu won leen ginnaaw. Serigne Bassirou Mbacké nee na nit ñi daana ñëw, mu jël suuf di leen ko xëpp, naan leen sori leen, naan Mouhamadul Bachir ana kër gi? Mu ne ko mi ngi fees del. Mu ne ko maa ngi mel ni damaa ne ci aw xur, moom ñu ne ci aw xur, sequnu dara. Te li ko daan dikkal kenn xamul nu mu toll. Sëñ Moussa Naawel nettali na ma barki démb ne sëñ Muntaxa nee na ko sëñ Bachir waxoon na ko ne maag Cheikh ba maag Cheikh Modou Moustapha wala sëñ Fallu, xéewal yii ngeen di yéem ci noonu ci barke bu bari bii, boo masaa dégg ñu ne sëñ Tuubaa génn na ci kees sàngam ci njaareem, bu mag ñi ne sëñ Tuubaa génn na ci kees sàngam, nee na lañ ko fay xëpp, lañ ko fay xëpp mooy tolloog leen ñuy jox at bis boobee rek diggante ba mu toog. Sëñ Muntaxa ne ko maa ngi koy door a xam bi ma toogee jataayub sëñ Tuubaa laa door a xam wax jooje dëgg nag, maa ngi koy door a dégg.
Jataay ba mu toog bu nee Sëñ Tuubaa ñi kees sàngam lañ ko fay xëpp, nee na mooy li ñuy am at. Mu ne ko Sëñ Muntaxaa ne ko loolu nag maa ngi koy door a dégg nag bi mu toogee jataayub Sëriñ Tuubaa, ndax defe naa takki milliard ak takki million takki nangam di la jox, loolu firndeel na melokaan woowu. Kon da koy dégg bu baax a baax. Mu ne bokk na ca istiqaama. Istiqaama am na ñu ne mooy al ixlaas, am ñu ne mooy adaul faraid, kenn ku ci ne wax ko. Waaye istiqaama kon mooy jëfe ndigal na caw ci yoono, bàyyi ay tere. Niki ixlaas mooy lan? Boroom xam-xam yi ca siyaatal lu bari, Sëñ Tuubaa moom da koo tënk rek ci bayit ca Taysirul Gaafir fi jaabi Abdul Qadir: wa kun uqayya kaatiman lil xasanaat kama takunu kaatiman li sayiat. Te wax jii mu wax kat dëppoo naag Imaamul Ghazali, téeréem ba tuddoon Ihya Ulumuddin, gisoon naa ca aqaawilu shuyuux fil ixlaas, am na ca koo ñuy wax roy mu déggoon naa mu nett lu mel nii jamono booba. Mu ne kon bokk na ca, mu ne bokk na ca Imaamul Yadaali dolli ca ne taqwal ilaahi zahiran wa batina, mooy ragal Yàlla ci biir, ragal Yàlla ci bitti. Sëñ Tuubaa andi loolu: duumu ala ibadati ilahi abada fi kulli ma xad ixtafa aw xad bada. Mboolem lu nit jàngale ci àdduna ba jàpp ne kenn xamul loola, ba ko Sëñ Tuubaa di bind ci wenn bayit lay doon, mu fees dell ak maxnaa yoo mënta gis. Man ngaa tiimu téere jàng ko juróom benn weer, maanaa ma ngi cay dégge, ñaari bayit la ko Sëñ Tuubaa di tënk rek mu doon njariñ lépp. Loolu misaal, xoola al isra wal mi'raj, ñaata mu jàll daal da ci gaa ñi def werante yeeg kii nangam. Sëñ Tuubaa na xat baata yasri min ba'di tuhri mu diimal bisri fi anbiya xat xaasa faqra min xiina asra bil jismi jahra. Te gaa yi dañuy werante ci lan? Mu ne bil jismi. Noonu la sëñ bi mel ci xam maanaa yi ak biir yi. Li tax nag mooy Sëñ Tuubaa da leen a raw ci xam-xam. Lu tax? Yaqudu ulum al gayb rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Te boo xoolee rihla ilmiyam, génnul Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, Sëriñ bu soobe, génnul Sàmba Tukulóor Ka, Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëñ Tuubaa raw ñu weex ña, raw ñu ñuul ña, ñi gën di ay arab te complexé wuñu. Na ko afa yaxelu lakk zulmul arabi, yow Ahmadou Bamba léegi tooñ arab yi ngay def. Arab yi dañoo amoon ñaari mandarga yu ñu leen di kañe, muy xam-xam ak tab, te yaa leen gën a tabe, yaa leen ëpp xam-xam. Moo tax xam-xam yu nëbb yi gaa ñi xamut, Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ma ko xamal. Moo tax mu gën leen a dégg naxwu, gën leen a dégg arut, gën leen a dégg maanaay xam yi, gën a ñàkk jot, ëpp lu mu bind, gën a juble. Li àdduna di bari bari, aw alif ak alif kenn mënu ko corriger Sëñ Tuubaa. Téere boo jàng am ca gisin. Gone yu ndaw yi door a tàmbali jàng donc da ngay jàng téere koo naw lool am caw gisin, mais mënoo dindi virgule ci Sëñ Tuubaa. Fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yahurul aariful mutabassir. Kon kooku noonu la jàngalee tasawuf. Asayqu Zaruq waxit ne fa li tasawufi usulun tuaraf tisata ashyaai lada man yaarif, awaluha talazumul kitab wa sunnatul muxtaari si sawaab. Li jëkk ci tasawuf mooy jàpp alkitaab wa sunna, mooy li gaa ñuy wax alkitaab wa sunna. Loo wax ñu ne nekkul ci alquran, loolu am na taxaw seetlu. Alif laam miim, ndax gaa yi fireegun na ko? Alif laam raa, ndax fireegun ko? Saat nuun xëy mim ayn siin xaaf, ndax gaa yi fireegun na ko? Allahu alam bi muraad yi rek la ñuy wax. Mbir nag boo ko mën, buñ ko côté te mënoo dindi code ba, la ca gën mooy mantu. Te Yàlla moo ne ma farada fi kitaab mi shay, bàyyiwuma dara ci biir alquran. Nga jàng alif laam miim xamoo lu mu doon, ba noppi tiim alquran naan nangam amul alkitaabu wa sunna, nangam niwul ci alquran, nangam yonent bàyyiwu ko woon. Sëñ Tuubaa lim bind ku mokkal lépp amul, waxuma la ak Rasulullah lim fi wax. Kon mat naa xalaat bu baax. Mu ne tasawuf moom mooy lan? Talaazumul kitaab, saxoo alquran wa sunnatul muxtaar. Sëñ Tuubaa lu mu wax? Ilallahi bil qurani wa sunnati lati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashian. Kon taqoo alquranul karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, wa tarkul ahwa wa tarkul bidaa, kadaka tabjilu shuyuux alxusha, mooy bàyyi bànneex ak bàyyi bidaa, kasaka tabjilu shuyuux. Foofu nag mooy seen problème moom gaa yi, màggal ab sëriñ. Gaa yu baax yi, kenn gënul kenn la ñuy wax, kenn mënulul kenn dara. Loolu bu fekkee ne kenn mënulul kenn dara, Ku sa bëñ metti, toogal rek, Yàlla la monteel bëñ bi. Te ku bu fekkee kenn mënul kenn dara it, ku am xam-xam boo mën a faje nit ku woppit, kon waroo koo jàngale. Te man gis naa fi ku naan kenn mënalul kenn dara, ku ne la mënal naa la dara da lay nax ba noppi naan mën naa faj hémorroïde. Léegi moom ku mu faj ko naa mënal na la dara, kon fu mu jàngee xam-xam hémorroïde? Kon ki ko gën a jege Yàlla gën koo xam Yàlla lu mu gën a dégg. Wala nga dégg ku ne waaw, boo leen bàyyee seen way jur yi topp sëriñ yi, li ngeen di wut doo leen ko am. Mais boo bëggee dawal oto, sa bàyyi mënta dawal oto, da ngay jàng ci bàyyi keneen wata. Am na ngay toog ne saa bàyyi bu ma jàngul oto du ma dawal. Nañ bàyyi caaxaan yi. Yàlla ku koy wut te amoo ko, da nga koy wuti fa mu am. Wa man yurid li rabbi wusula fal yabqi xabla sayrihi dalila. Boo jàngee ba xam-xam ba daje ba nag, wa baax da yasluk in raamul wusul ala yaddi mukammilin yaxfu rasul. Gannaaw àdduna ngay mën a bëgg, mënu mën a ñàkk mën a lijjanti, wut ko la ko lijjantil sàkkaama yoon wi jëm ci Yàlla. Adduna ni mu installé woo rek na ngay xoole programme Yàlla. Tey jii boo doon wut dara, da nga naan damay wut autorisation, ku la ko jox, ku ñu fal ci lu leer. Léegi Yàlla ami xejjam, ami xaritam, ami gaayam, nga ne waaye Yàlla mënta dugal benn demande ba Yàlla nangu. Kon lu jar coonob jaamu Yàlla ba tax ñuy rey nit ñi? Lu tax nit ñi di xiif ak a mar, dëddu àdduna, mën a bànneexu, bëgg a jege Yàlla? Bu la Yàlla mënta fal ba nga ñaan ko mu jox la, kon ana ànd ak Yàlla? Te tey jii yow mi wax loolu, boo bëggoon a këyit ci préfet ca ngay dem, te président préfet du président de la République, waaye dañ ko faa teg, jox ko ordre, lu mu def dogal ñu fekk ko ca, ndax nguur gaa ko ko may. Constitution bi tëral loolu nag, xanaa may na Yàlla mu may ay gaayam, buñ ko ñaanee mu may leen. Kon ku jaar ci kook àdduna am li ngay wut, ku jaar ci kook Yàlla nag doo ko am ñu ne. Kon loolu nax sa bopp la, te loolu du ay xam-xam, bëgg a dund rek la. Ginnaaw sa maam góorutub dëkk, kenn du wuyoo sa santu maam, gone du takk bat saw foto ne ca, amoo daayira, kenn du la bàyyi li tool, te bëgg ngaa dund, faaw nga wuti tappale. Moo tax borom xam-xam yoo xam ne xaalif tu'raf, boo wutee gaa yi rek ñu xam la. Fi ne boo génnee ci internet bi sorti wax lu rëy rek, ñu ne kii kum doon, kenn xamul woon, nga def promotion. Loolu lañ ci jublu, waaye xam nañ ne liñ nekk dëgg. Ndax bu ñu xoolee Sëñ Tuubaa lii muy wax nii lépp, waxagul moom li mu wax te wuute wala ñoom waxiin, waaye ku ne fa nga nekk Sëñ Tuubaa dala ko nangul. Mu ne bokk na ci ru'yatu a'daali li kulli xalq idaamatu wird li wajhil xaq, nangul ngant képp nga xam ne lu mën a doon da ngay nangu ngant ci doomu aadama bi ak saxal wird. Mu ne bokk na ca loola ak melokaan yooyu. Mu ne ku ñu Cheikhu Sha'rani waxoon na ne juróom-ñaar moom la jàpp ba tey. Mu ne al i'tisaam bi kitaabillah wal iqtidaa bi rasulillahi, jàpp ci téere bi Yàlla bi di Alquran ak roy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aklul xalaal wa jitnaabil masiya, xaamisa kuful asa fal takfi, saalisul adaa lil xuquuq wa tawbatun min jumlatil xuquuq. Mu ne boo jàppee ci Alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da ngay lekk lu lew. Ci biir kër Sëñ Tuubaa ngay gis koo xam ne du naan meew, ndax nee na xamul nag wi lekk nam ruuram déet. Boo nee nu mu tudd, ñu ne la sëñ Cheikh Bousso, Cheikh Omar Foutiyou Tall lañ ko tuddee, sëñ Bousso bee ko jur. Maam Astou Jaxate, maam Moodu Assa mi maami Serigne Saliou, mës ta lekk lu mu bayit ci loxoom. Fu mas a jëm day yóbbaale ngiseem def ca sangalam. Mas nay laaxlu dem ci dëkk, soxna si laaxal ko, laax bi dog, mu jël sungufu su boppam def ca sang yëngal. Bi ko sëñ bi lekkee rek dafa wocc, na ko xanaa da nga cee def dara? Mu ne ko laax bi dafa dog, ma def ci sama sangal ngir mu far. Mu ne ko musuma lekk lu ma bayit sama loxo, looloo tax li ci dugg génn. Xoola kon googu sàmm. Weccitnaabil masiya mooy tug mooy bari na ku lay xupp ba nga defee ne sawara nga jëm, moo la gën a dëng. Jub yombul di la napp. Yàllaa fi ne Alquran, yowmal qiyaam, kenn nangam nangam, te di saay-saay. Ay vocalam la ñuy garde ak i imaasam, muy ay gone di ko foy yu jigéen ki nangam, mu ne miig. Jàngale code de la route nag te amoo wata, jàngale code de la route amoo chauffeur, defe naa am wata am chauffeur a ko daq. Wane yoon Yàlla tege caa ko gën. Cere ji cere ji taxul a rek. Jàngale yoon yomb na, mais tege ca moo wute. Nit mën na la jaaral nii ba nga jëm penku mu jëm sawu, loolu dañu xàmmeewul ba léegi. Sëñ Tuubaa nag moom ku mu mas a digal nit, doo dégg histoire li gaa ñiy nettali nettali ak li seex yi bari bari, doo dégg ku ne ba Sëñ Tuubaa di nuyu si, ba diw di nuyu si Sëñ Tuubaa fekk ko muy dallu. Sama maam ba muy nuyu sëñ bi kere da ko fekk muy dallu, mosoo koo dégg. Fa kam min layaalin baatahal xawsu taaliya ala suwari tartili wal kawnu naimu.
Kadaka ayaamun shaqa naasi aatisa wa yut'imuhu multasimu wa saim. Loolu la sëñ Mbàkke bu soo wax. Bu guddi gi kukkee ba nit ñi nelaw, ma ngay taxaw di naafila. Lu mu guddi guddi, yaa ngi dégg dënn bi riir, muy tari alxuraan. Bu nekkul di jàng alxuraan, ma ngay bind. Nga xam ne bu cër yee nelaw it, gët yi moom ma ngay xool. Bu nekkul di taalif it, ma ngay yëri mool. Lu guddi guddi ma ngay kër kër yi. Moo tax Cheikh Abdou Lahad nee na woon nelaw guddi ginnaaw sëñ Tuuba, waaye bi mu fi nekk kenn talu ko. Kon melo woowu mu doon jàngale moom sëriñ bi, ca la yar ñi mu doon tàggat. Mu ne bokk na ci jox nit ñi xaq ak tuub. Mu ne imaamu Shaarani loolu la waxoon moom ci gisinu tasawufam. Sëriñ bi nag moom ñëw, moom Seyxul Xadiim ci boppam, wax ne boo bëggee dégg daal dëgg-dëgg suufi, mu ne wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatun walam yamil. Dëgg-dëgg as suufi daal mooy ki nga xam ne day jëfe lim xam te du wàcc yoon. Fa saara saafiyan min al aqdaar mumtali al qalbi min al afkaar. Nekk ku set wicc ci ay gàkk ak i taas, xol bu fees dell ci xalam Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar. Doon koo xam ne dafay dog nit ñi jëm ci Yàlla, xàmmeewul dërëm akub xandeer. Nan lay mel? Kal ard yurma fawqa kulli qabih wala tura min batniha ila malih. Mooy nee na day mel ni suuf. Suuf kaw gi ci la sën yi nekk, ci la nit ñi def foos yi, ci la nit ñi tuur mbalit yi, ci la nit ñi tuur raxasiit yi. Waaye noonu boo gasee biir ga set wicc. Kon ku la mën a tuumaal teg lay wax ju nangamit, na làmb sa pas-pas ak sa doxin ca biir ba xam nan lay mel. Mu ne suuf siit ku baax dana ci dox, ku bon dana ci dox, waaye du tee moom kuy moy dana ci dox, kuy jubi dana ci dox, mel ni ab taw buy daj féppit. Mu ne ku mel nii nag mooy ki nga xam ne mooy dëgg-dëggi waaja. Ku ni melut nag nekkul waaja. Kon sëñ baa ngi ko tënk ci ne dëgg-dëgg tasawuf mooy xam-xam bu sell nga di ko jëfe, waaye it mooy az-zuhdu fi dunya, mooy dëddu àdduna. Dëddu àdduna mooy lan? Gëm ne benn fukk ko ëpp, asiqatu bi ma wa'ada Allah fi al amri axir. Dëddu àdduna du soli sagar, dëddu àdduna du ñàkk wata. Léegi la nga dégg gaa yi naan sëriñ si ñoom ay boru lañ, ay buur lañ, lu lig si lañ bëgg, nangam nangam. Xanaa ñu ngi fàtte ko liñ jàngoon, inna Allaha yuridu an yara asara ni'mati ala abdi. Yàlla bu xéewalee ab jaam day bëgg jeexintali xéewal yooyu ne ci moom. Kon jaam bi dafa war a fexe ba xéewal yi ko Yàlla xéewale mu feeñ ci moom. Mu ne bokk na ci kon ci melokaan yooyu nga xam ne nit ñi dañ cey jëm ngir mën a jariñu. Li tax ñuy sànni nit yi tasawuf yi nag ay xeer, Serigne Touba dafa am bayit yu mu yónni woon Maam Cerno. Yaakaaruma ne ay bayiti boppam la yu mu bind wala ndax am na ñeneen ñu ko gis ci yeneen i téere, waaye jëmmi sëriñ bi ci boppam daf ko yónnee woon Maam Cerno borom Daarul Muxti, di ko ca leeral mbirum lan mooy tasawuf. Na ko laysa tasawuf lubsa suufi tarxaatan wala bukaa ida ganna almugannuuna wala siyaaxan wala raqsan wala taraba wala tiraban kaan xat sert majnuuna, bal tasawuf an tasu bila kadar wa tatabil xaq wal quran wa diina. Mu ne ko tasawuf du sol am leen ak ya ci aju rek, wala bu gaañi dee yëkkati, wala ngay jooy bu jàngkat yay jàng, wala ñuy waare delloo ci Yàlla. Déedéet, du ne rek léegi-léegi ñu génne baas boo xam ne gaañi dañ cay nekk di yëngu, nga gis commentaire kat yi bind ne xoola ahlu tasawuf yi, fekk na seen kilifa am na lu mu jàngale. Te hôpital boo dem am na margu. Du caagee nu ne ku woote rek la nga bëgg am. Yàlla moom ñëpp, te lim digle kenn defu ko. Kon kan moo mën a atte nit ñi di ne ab sëriñ li mu wax la ñëpp war a def, te Yàlla mi moom jamono lim digle ñëpp defu ko? Kon bu fekkee dégg nga Yàlla bu baax, war nga xam ne ku digle lépp ñu def amul. Yonent bi dañ ko waxoon lasta alayhim bi musaytir. Mu ne du ay yuuxu wala fecc wala rag-rag yi. Mu ne tasawuf daal mooy nga sell topp alquran ak diine. Sëriñ Tuubaa nag wax ne, te xam na ne ba tey gis nga Sëriñ Tuubaa ni mu peege jamono. Te nabbahu yaa ay subyaan qaadakum ila alhuda al manaan fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaatu kulla xiin kaada tura.
Ka daara rasmin xat afa fi za zamani li mudi at xunafa. Sëñ Tuubaa nee na dafa mel ni jamono ndaw ñi la wax, te ndaw ñi la ñuy déwiyee, ndaw ñi la ñuy retourné. Mu ne yonent bi sunnaam si daal dafa mel ni lu rab. Boo dikkee fa ab gent nekkoon, da nga fay fekkee ay jeexintali xandeer ak daggiti kuur ak da nga xam ne fii ab sanc la woon, waaye da nga xam ne gent na. Mu ne lu ko waral? Mu ne daal day mel ni ñàkk topp yoonu gaa yu baax ya ak meloy sëriñ su baax sa ña nga xam ne sawil huda wa nuuri wa rasul. Ñu ne kon li indi loolu mooy bàyyi gin bàyyi topp yoonu salafu saalih, gaa yu baax ya, topp bidaa moo waral yoonu wi jëm ci sunna mel na lu rab. Loolu it kon sëñ bi jàngale na melokaan woowu ak ni mu ko doxale. Mu jàngale waat ci ne kon dëgg-dëgg boo bëggee dégg lan mooy tasawuf, mooy baax, mooy sóobu yoon Yàlla, nu ngoo jub, mooy nu ngoo jëfal diine, nu ngoo tege ci yoon wa gën a mat, te looy def nga seere ne Yàllaa ngi jàkkaarloog yow. Looloo taxoon Serigne Touba bi mu jëlee engagement ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, dane ko maay xaadim fu ma ne, innil xadiimu ay su uqiimu. Moo tax mbir mënta rëy ba tax mu dellu ginnaaw, mbir mënta nangam ba tax mu dellu ginnaaw. Lu mu mën a doon it moo ca raw. Dafa ñëw ngir yeesal alxuraan la ñëpp bokk. Li ci sëñ Touba def kenn defu ko ci, lim ci am kenn amu ko ci. Tàmbalee ko ci ni mu ci jàngalee, ni mu ci yaree. Tey boo demee ku mu gërëm ku nekk, dëkk boo am daaray alxuraan yaa nga fa, ay junni junni daara ngay wàññi ci ab dëkkam. La waa këram di bakkoo waxtu wu ne, la ca jiitu mooy alxuraanul karim. Mu wutal ko ab dëkkuwaay, mës ta tëdd ci ab lal. Defe naa kenn du topp bagage yi sëñ Tuubaa yi di wër ba ne lal bi sëñ Tuubaa daan tëdd sama maama ko doon, doo ko dégg. Sama maama ko barkeeloo, doo ko dégg. Sëñ Tuubaa lu lal jekk-jekk alxuraan la cay teg. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nii nee na am na benn bis boo xam ne 800 kaamil la jënd. Bañ na ko ba ñooñ alxuraan ñooy ak njabootam. Kon gis nga ni ko ko Yàlla fayee ci alxuraan ak melo woowu. Bu dee ci yonent bi, tagg ko wala bëgg ko, nit dana bëgg yonent bi ba jeex ci takk, bëgg doom, bëgg yonent bi, bëgg soxna, bëgg yonent bi, bëgg xaalis. Jàmbaar ngay doon nag, da nga ko bëgg lool, nan lañ laa wooye sax sopp na bi ngir ña la bëgg. Waaye yaakaar naa doo gis ci mbindum kenn ku egg ci ne mahat mahabati al muxtaar sayidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Sama xol bi boo ko seetee man Serigne Touba ci biir, doo ca fekk doom bëgg ma di ko ci bëgg, wala alal wala taalibe wala dara. Sama xol bi kenn ci nekk di yëngu muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Samay doom def naa leen njotug rasulullahi, sama alal def naa ko njotug rasulullahi, sama deret def naa ko njotug rasulullahi. Fàtte naa bëgg lépp ngir bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci tagg ko it, mën ngaa binde nu ne, waaye qualité ak quantité ngay xool, ndax bagage ak matériel bokkut. Serigne Touba moo ëpp lu mu bind ci tagg Rasulullah. Doo ko tàmbalee ci réew mii ñu naan sëñ diw ak bàyyi diw dendale, déedéet, da ngay tàmbalee ci sahabatu rasul. Am na fa ko tuddoon Hasan ibnu Sabit, am na ko tuddoon Kaab ibnu Zuhayr. Boo fa demee day da nga fekk Serigne Touba waxal boppam ne raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu Kaaban wa Hazana. Raw naa Kaab ibnu Zuhayr ci tagg Rasulullah, raw naa Anas Hasan ibnu Sabit ci tagg Rasulullah, ba tax Yàlla jiital na ma ci mboolem xuddaam yi. Xaddamani laa alal xuddaami bil muntaqal musabit al aqdaam. Bokk na ca bu jiitoo ca loola, waxtu wu ne mu jëlug dundam jëme ko ci tagg yonent bi. Lahu ibtidaax yi baada najaax yi inda sabaax yi wa fi lmasaa'i salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta ma ibtisaa'i. Noona mu ca mel, noonu la ca yare ak njabootam. Sëñ Tuubaa ku mu jur, waxtu wi la mujj fekk àdduna julli nga ko. Benn gàllankooru àdduna bu gàllankoor kook sëñ Tuubaa amul. Tàmbalee ko Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada, soxna Fatima ba ca soxna Maymuna. Doomi sëñ Tuubaa ju nekk waxtu yu ko mujj fekk àdduna joxe na ko.
Te amul benn tool boo koy fekk bu may bob lislaam. Boo ca tànnee kii tax nu daje tey mu Cheikh Abdoul Fadal, doy na ca misaal. Jant ak weer a ko meññ. Jant bay Xaadimu Rasuul, weer wey soxna Awa Buso. Waaye léegi ndax sëñ Fallu daa feeñ ci diggante jant ak weer toog rek, jant fi nekk weer, waaye moom mooy géej mbambulaan. Loolu la Cheikh Ibrahima Diop Almashari wax. Yabnul qadimi la si yuddaa bi fadilina maanaa la fadluka la unsa wala zakar. Laqad tanashata min samsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxir. Sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tusar biha fikar. Nee na ko yow sëñ Fallu, sëñ Tuubaa am na doom ju tudd sëñ Fallu joo xam ne ay ngëneelam xel mënu koo takk di root. Sosoo nga ci jant ak weer, waaye yaay géej mbambulaan. Loolu la Cheikh Moussa ko wax. Allahu sul fadlul azim, ku mu jox ngëneel deefile yéem faadilu mooy fadlul xamim, turam wa doy na xarnu bi, mooy doomi samsun wa qamar, mbakkeeg mbusoobe duñ ko jar, moo namp yaari weeni ngor, mooy Bamba tey ci xarnu bi. Boo nattee gaa yi natt sëñ Fallu doy na misaal. Boo leen tegoon ci balance teg Alaaji Fallu mu ne leen rëng. Muslim, mu'min, muhsin mooy sëñ Fallu. Mu'min li ñu doon wax ci tasawuf léegi, mu'min, muslim, muhsin mooy sëñ Fallu. Shahadat an la ilaha illa, iqaamu zalat, itaa zakat, sawmu ramadan, hajjul baytillahi alim. Benn ponk bu sëñ Fallu manqué amul. Jullit xaqan, mu'min xaqan, muslim xaqan, muhsin xaqan mooy sëñ Fallu di murid saadix. Ba melee nii ba noppi nag aw yoonu lamp di muridun saadix, seey ci Sëriñ Tuubaa ba mel ni sukkar su tab bi am ndox naat ba mel ni ab dër. Jaay lim bokk ak Sëriñ Tuubaa lépp jënde ko taalibe, wane ne mooy tax a jariñ. Lu waay di am ci Sëriñ Tuubaa mu am ko ca bokk ak moom, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Waaye mu jaay mbokk ga, jaay njureel ga, jënde ko ak taalibe. Yaa ayyuha cheikhu nafisil murtaja, yaa fatihan ma kaana qablu murtaja. Bi'tu bunuwwatiya bil irada lakum li kay uhza bi xarqi aada min ba'di ma shtaraytumuha lakum fa inni ahdaytuha lakum bi xayri man. Yow sang bu gànjare bi, sang bu fees bi, ki nga xam ne lu tëju woon moo ko tijji ko yaakaaru man Mouhamadul Fadal jaay naa bis ni ki tey. Li dox sama diggante ak yow tamit di njuréel, lan laa ko jënde mooy ak taalibe. Bi nga ko jëndee ba noppi nag ba ma moom sama njëg, man Mouhamadul Fadal maa jëlaat njëg gi jox la ko addee yow Serigne Touba. Loolu kon doy na ci jàngat boo doon joxe modèle ci bi ñu doon jàngale ku mu doon. Daqa jaamu Yàlla, gën a ragal Yàlla, ëpp xam-xam ci melokaanu biir ak melokaanu bitti, ci doxiinu biir, doxiinu bitti. Sëriñ Moussa Ka nee na
Sëriñ bi nee na ci diggante bi bu la fa timis dawee day ñaan bi ngay wax doyul.
Mu ne Sëriñ Moussa Ka nee na xeetu mam Balla ay biddiw lañu, jant bay sëñ Fallu, weer wey sëñ Fallu. Ballu ban na nu juumun biddiw sëfur weer, Sëriñ Faddilu mooy weer wi leen di jox leer. Xalil faddilu mislun falaa taxisu jawaadan bi ximaalin fa saara isu. Na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin ba Sëriñ Faddilu lay def Sëriñ Tuuba. Kon booy seet jullit xaqan, seet murid saadix mooy sëñ Fallu, booy seet citoyen modèle mooy sëñ Fallu. Ci marqué ay apprentam ci jamono tax àdduna riir. Boo déggee léegi-léegi gaa ñi xamuñu fi ñuy aw, waaye baatinam, saayiram, meloom yépp a mat mooy Sëriñ Fallu. Man sa kanam, man sa ginnaaw la boole. Loolu it di melokaanu biir woo xam ne melokaanu mat la, doxin wu sell wa ko Yàlla jagleel. Moo tax mbokkam ma, taalibeem ba, Cheikh Mamadul Mamoun Ñang ba ma koy tagg dana ila xarifin barrin man tasarbala libaasu xissatin fa siitu atala. Bu baax doon mbubb daal, garaam mbubb la sëñ Fallu day direeku, mooy borom turu siiwa ñëpp xam. Mu ne ndax ni mu siiwee ci kaw suuf rek la? Mu ne déedéet, asamaan yi juróom-ñaar xam nañ sëñ Fallu. Waaye sëñ Fallu dolli na ci boppam ne waa suuf xam nañ Fallu, waa kaw xam nañ Fallu, malaaka yi ci biir bàmmeel xam nañ sagari Fallu. Moo tax sëñ Moussa Ka ne xawaari xi Seex Fadilu ramoo jaam amul cem su ko lamboo ci yoonu lislaam. Melokaan woowu ko Yàlla jagleel doy naw doxiin, mooy tabax juma, aj Makka, bindi kaamil, di dimbale jaam ñi nag. Te yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne woon alxalqu iyaalullah ahabbuhum ilayya anfa'uhum. Mbindeef yi ñooy njabootu Yàlla, ki ci gënal Yàlla mooy ki leen gën a jariñ. Sëriñ Fallu jariñ na mbindeef yépp, du xotti saatir. Waxtu bi daa jot.
Bismillah. Du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal fallu xanniyu la. Xanaa jooju jikko kon jikkoy rasulullahi la, jooju jikko jikkoy Cheikhul Xadim la. Kon loolu la doon. Kër goo dem fekk fa jëfam ak meloom. Bu dee ñu bokkal Serigne Touba ñëpp, kum ca féet ak mag ak ku ko ca mag, ku ne lay sëb cër la la jox. Cheikh Moudou Moustapha sama mag ju baax ji la daan wax, topp ko ci lépp. Boo demee ca ëttam fekk fa Cheikh Moustapha Mbacké Fadilou. Ñi ko féete woon ci suuf it mu jàppe leen Sëñ Touba, jàppe leen doomi Serigne Touba, ba ëttam koo fa woo ci njabootu Sëñ Touba koo ko wuyu. Mag ñi toppoon Serigne bi it kenn ku ci nekk wala ñi ca ëpp wala ñenn ca ñoom tànn na ay tur tàbbal ko ci seen biir. Boo demee ci biir këram nag fa fekk Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouride. Bu ko tuddee woon sooroor bi rek doy na jumaa ji, ndax Cheikh Ibrahima jëfam yàgg na foofa, waaye yemul ci tuddee ko sooroor bi, waaye ci biir njabootam da caa tuddee Cheikh Ibrahima Fall. Boo demee ci sëñ Modou Massamba Diop Sam, boo demee Daaru Salaam, boo demee Sam Mbakke, tey jii sëñ Mamor a ngi nii, tabaxal na ko jàkk, moom tabaxal na Mamor Jaara jàkk ne mooy àllarbaam, tudde na ko doom it muy maam sëñ Mamor Sam mi toog. Kon sëñ Fallu dafa matale ci fànn yëpp, ba noppi bëggu sëñ Tuubaa di yitteem. Ñaara ngi nii yoo xam ne doy na sëkk ci melo. Dafa am bis sëñ Fallu ñëw ci Sëriñ Tuubaa na ko taalibe yee may yónni ak cant ci yow, moo tax ku ne amee njukkal sëñ Fallu. Taalibe yi nee na ñu ngi lay sant ci jamonoonte gën jamonoonte ak yow ak ànd gën ànd ak yow. Sëriñ bi nag cant googu sax da am na lu ci dolli ko, ndax mooy lan? Moo di jamonoonte gii nu jamonoonte ak bokk gii nu bokk mbir lépp li muy rëy rëy am na leneen lu ca ne, mooy ànd ak ku xam fam jëm ak fu mu leen jëme. Te xam naa fi ma jëm, xam naa fi ma leen jëme. Kon loolu sëñ Falloo ko la. Màggal gi ñuy woowee màggalu Tuubaa yi nga xam ne màggal gu maggeek màggal 18 safar ak lépp, bu ñuy wax màggalu Tuubaa sëñ Falloo, sëñ Falloo ko indi Tuubaa, wooteel ko Sëriñ Tuubaa Tuubaa. Defe naa fi màggal toll ak dimension bi mu am ak yi daje ci màggal, loolu doyoon na rek ci ngëneel nga ne Sëriñ Tuubaa sëñ Fallu liggéeyal na ko jëf jooju muy melokaan wu rëy. Bokk na ca it ci moom ngay gise koo xam ne fu ne la jëmm di bàyyi ko di ko dakkantale ci boppam ngir bëgg ko. Naarub sëñ Falloog, tijaanu sëñ Falloog, njaagoob sëñ Falloog, lu ney sëñ Fallu rek am yaakaar ci moom ak cofeel gu mat sëkk. Mu doonoon koo xam ne dafa taxawu jullit ñëpp, taxawu taalibe yëpp. Loolu it yàlla fay na ko ko nag, ndax ni ko nit ñi ëmbaleeg cofeel jafe na ci ñu ëmbale nit noonu cofeel. Waxtu wu ne sëñ Fallu mi ngi ci xoli mbindeef yi, ñu di ko tudd, di ko bëgg, di daw di jëm ci moom. Loolu yàlla defal na ko sëñ Fallu. Sañ-sañ bu bari baag may yu rëy yi it ku ne jariñu na ci. Bëgg gi sëñ Tuubaa ak wóolu gi it, ndax ki wax ne bëgg gi ma ko bëgg man sëñ Fallu, bëgg gi ma bëgg sëñ Tuubaa far na sama xol may bëgg leneen. Mooy ni sëñ bi defoon ci yonent bi rek la sëñ Fallu def ci sëriñ Tuubaa. Xubbi lahu dahra yughni an xubbi siwa. Waaye yes daadu fi kulli xiin nag, fi kulli xiin, waxtu wu ne bëgg gi ma ko bëgg day yokk. Te loola jëfee na ko melokaan wu nekk ak wóolu sëñ Tuubaa ak doyloo ko moom sëñ Fallu. Xajoo ñëpp, dafa xajoo ñëpp. Xam nga dafa am jikko yi ne ci sëñ Tuubaa yoo xam ne sëñ Moussa Ka da koo tagg, te loolu mooy melo baax te mi ngi ci sëñ Fallu. Sëñ Moussa Ka day tagg sëñ Tuubaa nag di jox aji laaj, di dimbalay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Defe naa Nu ne dégg nga ko nit ñëw mel ni ku nuru bu doon kuñ man di nax nga ne nuru kuy nax sëñ Fallu, waaye lu mu wax sëñ Fallu da koy xam ba noppi na cel. Loolu ma ngi ci sutura sa ba léegi. Fu ne la nit bàyyi ko it ñëw aw am njàmbat bëgg dara jox xajoo gi ñëpp lay wér. Kenn kilifa gu baax sëñ Fallu dana ko gane si ma, mu ne ko man damay ganuk sën, damaa bari taq-taq lool Mbàkke, ganuk sën laa gu bari taq-taq. Sëñ Fallu na ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig lu woyof na tong ci kaw, bu dus ñëwee na ko tonet, mooy xajoo naa seen lépp. Loolu mooy baax. Ñett yi yàq kilifa yi sëñ Fallu mucc na ci. Sëñ Malick Bassine moo ko laajoon, ab tubaab ko laajoon na ko luy yàq kilifa, mu ne ko ñett: loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko, loo mer xul ko, loo am jagoo ko. Sëñ Fallu xajoo na ñëpp, sédd na ñëpp, dimbale na ñëpp. Yàlla fay na ko nag adduna bi foo tourné sëñ Fallu. Sëñ Abdou Samad sëñ Sohaybu dañoo mas di waxtaan ñu tolloog barabu sëñ Sohaybu, ma ne ko nag ma ñaanal, mu ne ma xanaa ma ñaanal la xew gu àndut xew yi daan loolu nag sëñ Fallu dong la dal. Ku dul sëñ Fallu ay weer ngay xew, sëñ Fallu fi nekk waxtu wu ne. Laajaat naa ko bu joggu dong mu ne looloo am. Wala googu laa biir ak googu baax, waxtu wu ne ñu ngi naan sëñ Fallu. Mu jaay léppam jënde ko sëñ Tuuba. Kon am nañ ay royteef. Bu dee baax nga bëgg wala jub, sëñ Tuuba teg na fi loo xam ne ku ne mën na caa teg bëtam. Léegi-léegi nag ñu bëgg a dal ci kaw yoon wi tax ñu ne waaw nangul nañoo accepter sëñ Touba ne sëñ Touba moom la mu waroon a nekk ca la ne, waaye dañoo bëgg na njaboot gi déedéet. Sëñ Touba la nekkoon digganteem ak boroomam doxale wu foon kenn moo ko defal boppam. La mu naaloon ci diine bëgg ko yeggale, njaboot goo ko yeggale. Sëñ Touba bi mu fi bàyyi ko 1927 jenn jumaa la am ci njaareem, na mooy misbaax ahlu sama wa najaatu ahlul ard. Dëkk boppam bee tey Touba téeméeri jumaa ak 41 ña ngay julli ajjuma. Ajjumay tey jii téeméeri jumaa ak 41 julli ajjuma, te bokkut ak yan noppi te ubbeegul leen ak yan tàmbali te yeggul. Waaye recensement bi ma Sëñ Abdou Lahad bu sa jox muy xitma nee na ma 141 ñooy julli ajjuma. Kon xanaa lu fa ñu fa def jumaa ja ak njabootam. Kon li mu fi bàyyi woon ñaanoon boroomam durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, Yàlla may na ko Serigne Touba. Daaray alxuraan yi nangam, ñaata jàngu, ñaata jumaa, ñaata jëf yoo xam ne yoon wi daf koy def. Kon ku diine ñor, diine kese rek te Yàlla tax, lislaam yi kese rek yitteel la, faaw nga bëgg Serigne Touba, bëgg njabootu Serigne Touba. Serigne si ñoo gor àll yi, bay àll yi. Da nga gis sëriñ boo xam ne daara jam yor, nit dana fa jànge alxuraan ba mokkal, dellu ci say wayjur, te sëñ baa lay dundal, sëñ baa lay faj, sëñ baa lay defal lépp. Kon sëriñ saa nga boole liggéey ak di nangam. Léegi la nga dékku ne sëriñ si dañoo war a liggéey, modèle la ngi ne sëñ Maam Mor a nga ne. Boo doon xool ci réew mi mën ngaa jël ci moom misaal. Ci nga ne sëñ Fallou sama baay doy na garaat ba addunay tukki ci tedd nga lay ne. Ku dëgg sëñ Tuubaa tam dëggu sax noppi ngaa teddadi, waxuma laa nag ku sëñ Tuubaa di sa maam. Kooku sëñ Tuubaa ku koy séentu ci dellu ginnaaw naaj wa ngay taxawalay lakk ci wane ne raw na moom. Fa ngay taxaw di séentu ngay yëg saw tàngoor, ndax kooku sëñ Tuubaa barkeem du jeex. Barakati waasi'atun wa baqiya baqa mulku sihibati safiya. Ab internet mënu koo wàññi, seeni maama fi nekkoon di lànk. Sëñ Tuubaa dem ñuy jàngi kamil bañ mu dellu si di reetaan, bañ bindee leetar yónnee ko ci réew mi, jox ko Maam Mor Jaara mu jox ko Cerno Ibra Fati. Dañ caa def ne sëñ Tuubaa nekkatul ci réew mi, ñuy reetaan ak xàqtaay. Keroog leetar ba mu yónni woon Cerno dane ko neel ñooñu nib ceeli di tiime picc naa leen tiime, du ma seen morom, nañ ma moytu. Seeni tura nga fi ne fàng xong coy maami ñooña nag ña fi nekkaat di yàq ko soboote ak wut ku nu moromanteel ku dendale, waaye xal sa nañoo dee ci seenu naqar. Sëñ Tuubaa di jolleeg waa këram.
Incha Allah.
Sëñ bi kon Mbàkke noo ngi sant sëñ Maam Mor, noonu dañu laa mënta fay. Sëñ Xaadim mii nga xam ne sunu diggantee ngi jaare ci moom, sëñ Xaadim sëñ Sang Mbakke mi, kere bi ngay ñëw sama kër di ma seet si weeru koor la, waxtu ñetti waxtu nga fa ñëw, 3 heures ci bëccëg. Loolu doy na sëkk ci ab cër ci sëñ Fallu wàcc sama kër. Ca laa jàppale ma jàpp sama waajur bi mu génnee àdduna, kere bi ñu ko tëralee njaboot gépp a ngi taxaw, yaa joxe ndigal, yaa ko ñaanal. Loolu moom bu fekkoon ne amel naa ko àqit, defal naa ko keroog loo xam ne àq ja moom jeex na suñu diggante, ndax ku sëñ Fallu tiim loolu ki la ko mënal bariwul. Kon man sant naa la bu baax. Lii jataay bii la, waaye defe naa sëñ Xaadim mii barki dem mook sëñ Moustapha ñoom nga yabal ca Saam.
Keroog euro yu bari lañ ma jox, na ma sëñ Maam Mor a ko jox, nee na nga wàcc. Loola waxuma la wàcc, waxuma wàcc, waaye ëpp na lool. Moo tax fa ma jógee ak fi ma jëm ak li may xaar, li muy bari bari, damaa dagg lépp ñëw wuy si la.
Yàlla yàgg.
Ndax tool bi yéen lañ ci nekkal. Dama leen di wax ne nun matériel yi sëñ Tuubaa lañ, waaye matériel bi paanal ko baaxut, day laaj entretien. Yow yaa ngi entretien matériel. Paanal gi mooy boo ko soxlaa woo ko rek te doo ko jëriñ dara. Bu yàggee paan lay def, foo ko woo du ñëw, kuule lay def ndax du mën a ñëw. Yow nag da ngay entretien ci zahir waaye ci batin, ci batin. Te yow kenn mënta yab yoon wi jaare ci yow. Boo jàngee ñeenti baati tubaab bay jaayu cinq li nga raw ko. Bu dee liggéey li nga seeree ci administration defu ko ba noppi, sëñ Fallooy sa baay. Bu dee diine yaa ko jiitu, bu dee liggéey leneen, kon doy nag baax. Loolu doy na ngëneel. Kon ñi yabaate ci réew mépp teggi nañ la ci yoon wii ñu ne. Sëñ Mamor, yoon wii ñu nekk jëmu la, diine jii ñu nekk jëmu la, bokk gi nga nekk jëmu la, diine ji jëmu la, yoon wi jëmu la, bokk gi jëmu la. Kon nag maa ngi lay sant, day sàkku ngeen gën ñoo ñaanal. La ma sëñ Muntaxa ñaanaloon rek, dama Yàlla la sëñ bi gën a nargan ci boppam. Lu ma ci gën a rokkosu doyut, lu ma ci gën a sakk doyut, ndax rokkosu gee ma arrangé. Lekk teraanga yi sëñ Tuubaa di ko bàyyee ki noonu du ma ko def. Bu ma amee maqaamam toog fii, sëñ Fallu di sa bàyyi, nga naan jox leen ma, ma jox ko. Bu doon nu juddoo du ma ko am, bu doon xam-xama du ma ko am. Sa maam nee na rek ma ko may, du ma ko jaawaleeg dara ku dul moom nag. Ku dul lu ma nar a dox sama diggante ak Sëriñ Tuubaa, bu laajee bakkan ba ñu ma la ko caa jox, bu laajee leneen ba ñu ma ko caa jëflante yow. Ndax ku la def noo wërta mel, waroo noppi, waroo selaw. Moo tax ku ne ko xoos ma ne la xaraas. Sama jëmm loo ci wax baal naa la, waaye ku tudd daam ma song la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.